Jërëjëf mbokki internet ci ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. Comme niñ koy defee saa su nekk rek, tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di écurie Sa Kajoor, écurie ba écurie école de lutte Mor Fadam. Maa ngi koy jaaw rek Sa Kajoor sax, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax, di ko ñaanal fi mu nekk Yàlla defal ko ci jàmm ji bare bare bare. Ñu seet si nag comme ni ñu koy defee rek le professeur Safara ngir waxtaan ak moom ci lu bare bare ci biir làmb ji nga xam ne jóge nañ ko ak làmb ji nga xam ne jëm nañ ko, muy Modou Lo Ama Baldé, Eumeu Sène Tapha Tine. Waaye itam ñëw ak moom ci adversaire yi, ndax ñu bare bare ñu ngi laaj combat am te ba léegi amagul combat, du ñàkk ñu ñëw ci loolu. Ñu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet, ñu dugg ci waxtaan. Mbër, bëgg naa.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Mohamed, maa ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama papa, di gërëm sama yaay. Waaw, di ziar waa école de lutte Mor Fadam, cet ba cet, but ba but, bàyyiwuma kenn ku ci nekk, fekk naa la fi nga nekk, na la jabu loxo. Waaw, ginnaaw Yàlla it, waaw, di leen sant, di leen gërëm, yow Mohamed ak Jo sa caméraman. Xam nga, di leen ñaanal seen site bi sunu borom daf ko mu doon télé international, parce que macha Allah gars yi ñu ngi koy bàyyi xel léegi bu baax. Waaw, te loolu damay ñaan Yàlla mu doon ab yokkute. Waaw, doon ay xéewal yu saawaan baawaan, noonu la demee.
Fekk naa la ci écurie Mor Fadam, mu mel ni écurie bi léegi booloo waan ngeen, fekk naa fi xale yi ñu fi contact jamono ji.
Waaw, benn instant, parce que mbooloo mooy doole, union fait la force la ñu wax. Waaw, te gis nga écurie bi, ñun ndaw ñi rek ñoo fi nekk, gëm suñu bopp. Waaw, macha Allah, di ñaanal ñi am combat yëpp, ku ci mel ne Moussa Mbuub, bébé Guy gi, Fadam, bébé Mool Fadam, xam nga, ak gars yi ci des ay njaago, ñi am combat yëpp, Yàlla na leen suñu borom suturaal, dafa leen ndam. Xam nga, ñi amul combat tamit, suñu borom dafa leen ñu am ay combat jongante, parce que ndaw guy sport di entraîner matin midi soir ngay bëre day li war. Waaw, di ñaanal Cheikh Super Jamono tamit mu am ndam, di ñaanal Ibou Ndiaye Obali doomu ndeyam tamit mu am ndam, parce que ñoom ñëpp ci écurie bi la ñette ñoo am combat. Waaw, mun naa ne comme écurie bi daal ak Moussa Mbuub am na combat, Yàlla na ko sunu borom defal ndam. Mun naa ne daal tanoor yi man maa ci des ku amagul combat. Te Mohamed, au revoir lamb ji mi ngi xeeñ de. Waaw, sama génnug lamb Yàlla xam na ne mu ngi may xeeñ, parce que gis nga Mohamed, ndaw su nekkee yaakaar bàyyi lépp lu mu doon def, jublu làmb, di ko jox li mu moom, moytu li mu tere, di jëfee li mu bëgg, ba sunu borom def li mu def tey. Gis nga ma, damay entraîner matin midi soir, dama entraîner ba ndirootuma nit, su may activité yëpp làmb occupé ko. Mohamed, dama jaay sumay fas ndax làmb. Combat bu ma am damay jël suma nag jaay ngir mun a yóbbu samay supporter, jox leen ay ticket ñu dem stade. May voyage di waajal sama bopp, di dundal sama bopp. Mu métti trop, ma koy muñ te ñaar ak ñett yëguñu. Ku dul sama mag ma bokkoon ndey ak baay, Omar Dieye, di ko nuyu au passage, ma ciy waxtaan ak moom, mu may ñaax, xam nga, dama yokk ngëm naan ma su lamb amee del dem stade di dëkku, xam nga, del wax nit ñi di la bàyyi xel. Mais métti na trop. Waaw, li ma jonkonteel maa ngi Yàlla sunu borom rabbi sama waat rek ñoo ko xam. Maa ngi santaat Yàlla nag, parce que wér gi rek man moo ma ëppal solo lépp. Waaw, parce que ndaw bu nekkee wéram, sentir kattanam, waaw, day cokkal, te jamono ji loolu daf maa dal. Mais it munu ma jaay suma ngor, munu ma def luñ may xeebee, parce que àdduna dañ maa reconnaître teg ci en plus. Waaw, man damaa yërëm suma papa, damaa yërëm suma yaay, parce que damaa judd ci pauvreté. Xam nga, yokku ma leen, du ma leen wàññi ci ay naqar ak ay yëg ak ay wàcc. Moo tax ma sàmm suma ngor rek, toog suma place réglé, xam ni may doxaleeg, ni may defeek, ni may waxee. Te liñ naan ndaw ku la ñeedu la dolli. Mohamed, dimanche nit ba ma jógee stade daf maa woo ne ma booy, yow dama laa suivre, mbër yu mag yi yaa leen ëpp caaj, macha Allah, yaa leen dàq sañse, ñett yaa leen gën a xam sarm làmb di ko doxal. Mais luy problème bi, fekk maa ngi taxaw sama benn jarbaat douanier risque, maa ngi koy béggee au passage. Xam nga, risque na ko démarcher combat am, boo amee combat ma yëkkati 500 000 may la. Kooku xam na, xam naa Yàlla sunu borom ñu tiim xam na. Ma ñibbi si toog sama néeg wéet jooy, xalaat na man kat gaan comme gis naa ñu may taxawu, Te ba léegi mënu ma am adversaire potentiel boo xamante ne ni mun na sàmm ngoram ñu bëre man ak moom. Te maa bàyyi làmb dem defi la nen. Parce que Mohamed, gi nga sunu borom gémmañ gu mu xar sànni ci lu borom sàq mi. Te gis nga li nit ki dundee ba am ba sax si kim su ko continuer rek faatoog moom ñaar ak ñett duñ yëg. Te Mohamed, man dama gaaw a yërëm nit. Man ñi may jàppale ñëpp xam nañ man nit su ma dimbalee benn yoon rek damay am sa kersa, dama lay yërëm. Parce que damay sentir sama bopp ci loo xamante ne nii nit kuy fonde yor njaboot yor soxna te fii kuy jongante wala ngay kërti kërti ku ne sam njaboot a tax. Kon dama gis ne bu ci kaneen ñëwee bootu rek charge bi day gën a métti. Parce que man suma xel laay demee ak suma mental, parce que nit laa te nit nitee. Waaw, benn instant moo tax waaw Yàlla baax na daal. D'ici daa semaine yi soriwul dara, bu ngeen ma gisatul ci làmb rek bu mu leen bett.
Ok, mais adversaire yi nag, ndax ñu ngi lay wax adversaire?
Bien, proposé nañu fi ñaari adversaire yoo xamante ne nii du ma tudd seen tur. Parce que gis nga Mohamed, nit ki lépp lu muy yëngu avancement la ciy séentu, mais pas arrière. Mohamed, yow gis nga ma li may jànkonteel si làmb, damaa ñëw dëggal sama bopp, kenn buuxuma, kenn teguma loxo, may ñafe di jël samay propre moyen def ci làmb. Ñaar ak ñett xamuñu. Mohamed, mun naa ne la làmb benn nit laa ci bàyyi xel bu ma ci jàppale, muy Mbaye Diop sama turandoo, ginnaaw Alaaji Naar ci sama combat yële weesu yi mujj nag xam na xaw ma lu tax gisuma ko dégguma ko, mais ŋaañu ma ko ci balaa meew ma ko ci, parce que nit ki lu mu la yéene ci ñaqam rek sant ko gërëm ko, mais it bu ko ci xalam ndax lan xoolal yow lan nga ko defal. Te man noonu laay dundee ak nit. Man balaa ma lay ŋaaññ wala balaa may teg sa kaw ay xam, damay toog xalaataat kii lan laa ko mus a jëriñ wala lan laa ko mun a mus a liggéeyal loo xamante ne ni yëg na ci boppam wala mu sant ci boppam. Mention spéciale. Te ñaar comme li ma waxoon, man damay fuy lebal nit ñi naaj mais fayuñ ma ker benn yoon. Première ci politicien yi nag bëgguma woon cité mais tey dinaa cité ku ci mel ni sunu yaay Woré Sarr, première ci moom laa koy jiital. Bëgguma di wax ci moom ndax doomam nas suma waay la, Yàlla boole nañu ñu am ay kaddu yu rafet yu ñuy weccoonte man ak moom. Mun naa ne la si début politique may ànd ak politicien si maire Woré Sarr la jiitoo ci ay campagne, may ànd ak moom fu ne, Yàlla rek moo tax may wax, di baraay ay arme di ko jiital. Musuma am combat mu defal ma 20, mais balaa meew ma ko ci, parce que xam nga lu tax ma taxaw wax, dama gis ne kooku keral naa ko wala guddil naa ko mu métti trop, ma sàmm sama ngor ci côté am. Su ma rombee foofu ndax kooku suma yaay la, suma maam la, lu mu def suma diggante man ak moom war na ndax jigéen la. Mais deuxième chose damay ñëw ci Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara dama ànd ak moom ñaari campagne, yor suma carte professionnelle, ñu may woo fu ne liggéey, ma gàntal ñëpp ne doomu Géejawaay moo soxla. Ndax gi nga nit su taalee otoom déplacé wu ñëw wax ak yow waxu nit ne la man yoruma dara te damaa soxla Géejawaay te doomu Géejawaay laa. Gëmloo ñu ne gëmloo ma ne ki nekk Géejawaay du doomu Géejawaay, tey boo ko soxlaa doo ko gis. Ma toog imagine li mu wax muy dëgg, ma sàmm sama ngor, ñu may woo fu ne dama fay xaalis daw ma may ànd ak moom. Ku ci mel ni B52 xam na li may wax, ci sécurité bi la bokk. Ku ci mel ni Jibi protocole am ci la bokk, ak ñeneen ak ñeneen, ay ñoom papa ay sërif rek xam-xam nañ. Ahmed Aïdara biñ ko téewee Mohamed, damay wax tey waaw, après lu ma ci fekk garaawul. Li ko dalee station Amo 6, station Touré, arrêt Dial Mbaye ba marché Jodi, dalal jàmm, ku fa taal puno maa ko dirigé, maa ko taal. Buntu Canada puno yu fa tàq maa ko taal. Ñi muy àndal ak effectif am ñëpp xam nañ, parce que kaddu ngor yi mu tënkoon teg man, ma gëm ne kii doomu Géejawaay la. Suñ ko téewee te bur wi amul lekk, mun nañ ne kii kenn topp ko. Ma jaayante ci lu ne, daj ci lu ne, ñu téye ko police Géejawaay, ma fekkaat ko fa, mu am kaddu bu ma waxaat. Homme de tenue yaa ngi taxaw, waa Géejawaay reconnaître nañ ma, xam nañ bu baax, di leen bégee au passage. Mu ne ma booy, su ma génnee ci lii ma nekk ngay xam ne séq nga ko góor, weccoonteeg man ay kaddu góor, mais sàmm loolu. Ahmed Aïdara bu xalaatee démb Man ak kanku rappeur ñoo taxawal mouvement bi. Borom sare di nekk marché Ndiarème matama duñ ma bàyyi ma fen. Dama leen doon jiital yóbbu leen kër yi, kër papaay Ndeye Gueye, école bi nekk marché ma nu mu tuddatee, marché Jeudi, ci biir noonu, ci ginnaaw marché bi am na benn terrasse bu nekk foofu, fa lañ doon defee réunion yi. Mohamed, dama doon nekk ak booy ba minuit, ñu dàq suñuy fas tourné. Booy dañu ma bàyyi ma fen, ñii ay 3000 laa leen di jox, ñii ay 4000, ñii ay 5000 pour ñu jëndal seen i fas ration ak luñ mën a reeree. Ahmed Aïdara bu xalaatoon démb, xalaat fi booy bi jaar ak moom ci geste yu rafet, dina ma jéem a dund ak man lu rafet wala mu jéem a wecconte ak man lu rafet. Mais nag fi am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Li ndaw dundee ba sax sikkim su ko gëmee faatoog moom te ñaar ak ñett duñ ko xamal. Ahmed Aïdara, confiance bi ma wanoon, dénk ma ko, ma sàmm ko, doxaloo ko, te dama la koy wax nga ciy bàyyi xel bu baax. Man Gorgui Dieye maay wax ak yow, ñaar xam nañ mais ñett xamuñ. Ba ñu wéetee man yow ak Yàlla sunu borom, kàddu ñu tënkoonte woon bàyyi waat ci xel. Xaw ma keneen naa, mais man de ma part personnelle, Ahmed Aïdara bett na ma, war na ma, mais balaa moo ko ci. Waaw, ndax guddil naa ko, bëccëgal naa ko, taalal naa ko puno, yàq naa samay nelaw, fekk naa ko këram, ànd naa ak moom muy guddi muy bëccëg muy naaj bu tàng. Loolu bu ma ci gisul payit, fayub sunu borom laa ciy xaar. Ma kulus foofu. Ñu dem troisième chose. Gis nga Géejawaay, na ma Yàlla jégal, mais dafa bëri ay mécontent, dafa bëri ñoo xam ne gëmuñu seen bopp. Mohamed, man su ma neexoon couleur Pikine laay sol, ndax Pikine laa màggee, Pikine laa yaroo, Pikine laa jàngee fo bi sama kër nijaay laa màggee, fekk ngemb li ci digg kër gi, booy di ko doxal. May ñëw di ànd ak ci mel ni Omar Ba, sama taawu nijaay Mbàkke ba, muñ doon yóbbu géeju Pikine di ma teg lu métti. Ay nit dañ doon dem ba dañ koy mere, mais sant naa ci Yàlla ay boy say deux ba ma gisee résultat bi tey bi ma màggee nii. Ma nekk Géejawaay barki démb ma dox, nit woo ma ba ma ñëw ne ma mbër dañ la fi doon tëkkale ak yaag benn mbër, du ma tudd turam nag, ñu bëri ne kooku moo la mën, mais man xam naa la ne ma ginnaaw Yàlla mbër bu ndaw buñ doon cooku weesul Pambaay Géejawaay ci sañ-sañ ak mën a bëre. Boo amee combat kooku ma gis sama kayitu papa, dama kayitu këru papa dama koy yëkkati teg ko ci, ma ñibbi sama kër wéet jooy, xam ne kii xam na ma, am na yaakaar ci man, te Yàlla bu yaakaar tas. Te ñi wax wax jooju di ma seetaan nañ bàyyi xel bu baax, Yàlla jeexul. Xëy na nag au début nii jël naa décision génn làmb, mais am na ñu ci waxtaanagul, ñoom laay déglu seenu kàddu. Bu Yàlla defee ñu déggoo ba ma defaat retour ba sama combat kooku taxaw, nañ xam ne maa mën, maa féetee ndaw, maa dàq bëri, maa ëpp doole. Waaw, di santaat Yàlla sunu borom nag, di santaat Yàlla sunu borom bu baax, parce que gis nga Mohamed, nekk ndaw dafa métti, nga toll ci def te mënoo, ngay geesu di gis yaay di yow fajar di bokk paan di jubali marché poisson, ngay geesu gauche di gis baay taal oto war a xëy, nga waroon leen mën a toog tegal leen piliyaan, res leen dund ak argent de poche, tegal leen oto bu ñuy doxee seen i course, mënoo ko. Góor dëgg moo mun a muñ loolu. Mohamed, métti na trop. Waaw, mais damay sàmm sama ngor, ndaw laa te yoonu ndaw du gaaw, te olof daf ñoo gëm ne borom karaw gu ñuul ñàkkul dara, mais man gëwma loolu, parce que lépp lu Yàlla di dogal ci doomu adama ci ndaw lañ ko soxlaa, jaamu Yàlla ci ndaw lañ ko soxlaa. Gis nga kattan ci ndaw lañ koy yootoo, liggéey ci sa ndaw lañ lay embauché, bu sa âge ñëwee nga jëm retraite. Kon bu ñu gëmloo ay borom karaw gu ñuul ñàkkul dara, gis nga lépp ci ndaw lañ ko soxla. Mohamed, tey jii ni may wax ak yow, waroon na ma fekk macha Allah ma fonde kër, yor soxna, di geesu di gis samay doom di kontaan, mais ndok ba ko suñu borom dogalagul. Mais wareef la lu góor di am man ma am ko, parce que góor laa te ndaw laa. Mohamed neexul dégg, mais gis nga Sénégal dëkk la boo xamante ne ni li ma waxoon démb laay waxaat tey. Sénégal dëkk la boo xamante ne nii damay rëccu lu ma fi suñu borom wàccee. Man ma juddoo woon Arabie Saoudi wala Maroc wala Jidda sax moo ma gënal, nga xam ne su boobaa arabisant laay doon, jàng Alxuraan, delloo njukkal di Seydina Mohamed ak Yàlla sunu borom rek mooy suma wareef, ma koy def ba keroog dee dama ci fekk. Mais Mohamed, damaa juddu Sénégal, gis fi lu métti loo xamante ne nii jëmul kër. Dañuy gëmloo jàng, gis nga jàng boo ci basé woo ba terminé jeexal nga.
Day fekk say at woy na. Te Sénégal dafa nekk pays boo xamante ne ni jàng mayoo fi dara. Man am naa mag bu yor master B, mënul liggéey, journalier lay def pâtisserie. Suma ñaari grand fii moom ma Malick Dieng as bu ñuul, dañoo jàng ba yey kayit, mënuñoo liggéey. Kon pourquoi ñu ñuy gëmloo ay jàng? Gis nga, kërti kërti mooy tax a samp kër. Jàmbaar ca waar, bul mës a découragé. Man découragé wu ma de, mais xar kanamu Sénégal moo ma soof, parce que dëkk la boo xamante ne nii kersa ak sutura ak yéenante jàmm daf fee jeex. Mohamed, Sénégal dama fa gis weerante wili pande doomu jàmbur, jël ay vidéo jàmbur di ko tas, di jël ay audio jàmbur di ko tas, di yàq ay liggéeyu jàmbur ci koo xamante ne ni dafa waroon dundal ay njabootam. Na ma Yàlla jéggal, Kouthia daf ñoo yàgg a bégal bi ñu nekkee booy, gis ko muy sol ay yére jigéen, di puudaru, di déguisé wu. Ay vidéo ak ay audio ñoo ko yàqal liggéeyam. Su ma dugg si waatee ci biir làmb, ku ci mel ni Laurent Ndiago, li ko dal nii, donte suba mun naa bëreeg magam wala ma bëreeg moom, mais li ko dal ci préparation bi neexuma dara. Ñun sportif yi, ban cër lañ am Sénégal? Ñun dañuy dagg licence, dañuy fay impôt, dañuy participer CNG, dañuy jënd suñu licence. Mais pourquoi Laurent Ndiago waajal combat am ba war a dem France pratiquer ji MMA, ñu koy bañ a kaseel visa? Espagne mooy ban dëkk? Espagne lu mu mën a apporter doomu Sénégal? Waaw, France, pays colonisé, encadré lu doy ni France colonisé Sénégal. Sa waay mënuñ ñoo tappal ay visa ñuy préparer ji suñu bopp, wala ñu fay dem di jonkoon teg ñoom, di weccoon teg ñoom ay sport. Ñaawlu naa ko trop. CNG bi lu mu fi jëriñ? Ana lan mooy njëriñu CNG ci làmb ji, Mohamed? Mohamed, ñun ay ndaw lañ, ñun ay yaakaar lañ. Mohamed, ñun dañoo war a tekki, teral papa, teral yaay, teral mag, teral rak, teral am di jàmm, mais mënuñu ko ndax amuñu. Mohamed, te ñun mënuñoo jaay suñu ngor. Mohamed, booy ñuy topp yëpp dañoo yaakaar ci ñun. Mohamed, gis nga ma, saa yoo ma woowee damay fekk suma kër wala mu fekk may entraîner, parce que rus naa di génn, doomu aadama yi da am yaakaar ci moom, ci man, te mënu ma leen ko fajal. Man suma ngor ak suma dignité mayu ma loolu. Mohamed, bu ñu waxee te Yàlla rek tax, Mohamed, jullit dafa war a am, jullit warul ñàkk dara, parce que ñun dañuy julli, dañuy woor, dañuy jaamu Yàlla, dañuy saraxe, dañuy xool lu rafet ñu koy doxal. Kon lan mooy problème bi? Sénégal nañ delloo si waat seen xel. État yi ñu encadré nañ ñu delloo njukkale, xam ne ñun ay ndaw lañ, ñu jéem ñoo jël teg ñu ay bonnes conditions, ndax ñun ay yaakaar lañ. D'ici demain dañoo war a fonder famille, yor kër, yor njaboot, dawal oto, dund ko comme ni ko nit ñi di dundee. Mais Mohamed, da ngay geesu gis doomu milliardaires yi ñu lay romb ak ay oto yu rafet, yow ngay doomu baa doola, ay engin ngay dawal sa risque, jaay sa bakkan, lu ne xaj ci luy yóbbu sa bakkan si kaw tëli bi. Mais Yàlla sunu borom moo lay sàng sutura. Ñun lan la luy problème bi? Man ba léegi mënu ma koo xam. Pays bu doy ni Sénégal, am pétrole, am gaz, am or, am diamant, xoolal booy yi dee ci gaal gi. Te ba tey man dama yax booy yi ni buñ bàyyi de, ku ci gis gaal demal, parce que Mohamed, mënoo nekk ndaw, war a defal papa, war a defal yaay, war a faj say besoin te munoo. Wax dëgg Yàlla sunu borom, métti na trop. Boo yaa ngi linjaa, boo yaa ngi dee ci kaso bi. Mohamed, boo yaa ngi jël gaal gi di jànkoonteeg lu ne, di ñii di jommi, ñii di gis lu ñu warul gis, di plonger ci géej gi, te lépp bëgg a tekkee leen ko yóbbee. Da ngay gis ndaw yu dem ba àgg Europe, ñu taxañ leen, delloo si leen Sénégal. Ci xoolal ndaw mu fondé, dajale 500 000 am wala 800 000 am, sam jaay bakkanam, tegu ci gaal, xottu gaal ak ni géej mel. Yàlla sunu borom sàngar su la nga àgg, ñu war la encadré, teg la ci ay bonnes conditions, ci ay bonnes conditions, ñu mbaal leen ñoom ñëpp, yabaat ci vol, wàcce war Sénégal. Ñii di dof, ñii di sadik, di si ku ñu def ñaawteef, di baraay ay arme, di linjaa ci dëkk bi, te lépp lu leen ko yóbbee. Xoolal ndaw gu lijjanti wan birigam wala nga taqale sa benn seven si 10,000 ma la sam waay jox ko promoteur yi, ñu yóbbu la nga àgg Espagne, say morom dee, ñoo doon fowandool dee, nga gis ko nii, sunu borom suturaal yow nga àgg si, ñu ne la nuus ma la sam waay kidnappé, delloo si war Sénégal. Lan moo gën a métti loolu, Mohamed? Mohamed, tey xol laa waxee, ku xool xam ne man kontaanuma. Mohamed, Te Mohamed, barki Sëriñ Fallu mi ma yaakaar, toog bàyyi lépp lu ma doon def daf may gënal. Su ma mënee jël mbëkk mi dox sax damay dox, su ma deewee ci désert bi wàcc naa. Ndax sunu borom gëm na ne yéene teral waajur moo ma yëkkati ak fondé suma avenir de demain. Monsieur le président, dama lay lancer benn message. Gesuwaatal ndawu Sénégal yi, nga tegaat leen loxo, jàppale leen te xam ne nguur day jeex. Waaw, te suba mata sóor la, ndax ñun ñëpp suñu deewee dinañ teewaat ci kanamu suñu borom. Te ku ci nekk liñ la dénkoon nga koy sàmm, di nga ko càmbar benn par benn muy leer. Kon nag yoon la ñu war ko mun a setal fii mu leer, ngir suba boo taxawee jommi sax am ñu la mën a layal wala nga mën a am ñu la couverture. Mohamed, suba keroog yombal xëyaat ñun ay avocat la ñuy taxawee de, ndax lii ñuy dund nii suñuy njiit ñu ko teg mu métti trop. Mohamed, benn politicien laa mus a jëflanteel Sénégal, gis ci suma bopp di ko nuyu au passage, ku ci mel ni Lat Diop. Dama jëlee jugee mer ci Ahmed Aïdara, ay nit dem wax ko mu woo ma, ma ñëw mu waxtaan ak man ci xel. Mohamed, Yàlla sunu borom rek moo ma tiim. Bi ñu waxtaanee ba déggoo, damay dem mu yëkkati xaalis jox ma, na ma joxal booy yi nga àndal. Ma tas ko ci booy booy kontaan trop. Lekkuma ci dara, mais dama cee fier, ndax ñi ma àndaloon am nañ yaqin na kat kon bërëb bi chaque jour mi ngi sàmm ngoram, parce que xaalis mën na defar trop, mais ak a mën a féewale. Te man su ma digganteeg sumay nit chaque jour li ciy rafet moom laay doxal, mais li ciy ñaaw ba mu ñuy féewale du jóge ci man, parce que man dama mën sama nit. Mohamed, te Mohamed maa ngi santaat Yàlla bu baax, maa ngi santaat Yàlla bu baax, maa ngi santaat Yàlla sunu borom bu baax, maa ngi santaat rabbi sama waati. Waaw, ba ma mayee tawféex ak wér ba ma mën a janoog écran bi di wax ak yéen, di encourager Modou Lo, waaw, di féliciter Modou Lo, di encourager Ama Baldé.
Mais lamb jooju noo ko gisee ak njeexantal gi itam?
Mohamed, lamb dafa wanewaat beneen xar kanam. Mun naa ne Ama Baldé, ah man boog ci lu ma gis, yéene gu ëpp moo ko sonal. Waaw, yéene, parce que ñëpp dañ ko yéene woon mu am ndam, mais di ko wax ne na defarwaat. Làmb jeexul, lu juba jeexul jugu fa. Waaw, gis nga ku yàgg si teen du ñàkk bis baag fekk la fa. Waaw, te Modou Lo am na lu mu wanewaat. Modou keroog gis nga bi ma ñëwee cumikaay Ama la traversé, nuyu suma nijaay Zil Balde, di ko nuyu au passage. Sa Thiès dugg si, ma ànd ak moom soutenir ko, dem toog plateau wax li ma ñor ci làmb. Ama bëri daanu, ñu génn, ma am ñu ma fa weccoonteeg ay kàddu. Mais bi ma ñibbisee ba tëdd, Mohamed, dama xam ne ngàcce ngaalaama a Balla Gaye 2. Mohamed, kenn du Balla Gaye 2. Ba Balla Gaye 2 dalinkoor la, jàmbaar fakk tëdd la. Balla Gaye ndam lu nekk indil nañu ko, ndam lu nekk Balla Gaye apportel na ko Géejawaay.
Mu ñàkk a ñëwam ci affaire bi, gars yi ñu ngi koy naqar.
Moom la digganteem ak Ama, parce que Mohamed, gis nga man diggante nit ak nit du ma ci sori, parce que ñoom la ñoo xam niñ koy usé. Mohamed, est-ce que xam nga ne man ak Balla Gaye 2 ba instant bii ni may wax ak yow, su ma ko gisee dama koy esquive. Moom mi ngi may suivre, xam na man xam naa, Yàlla sunu borom xam na. Parce que gis nga Mohamed, man ci lu rafet rek laay ànd ak nit, waaye it wax ci sa mbaaxu waay wàññiwul sa mbaax dara. Gis nga loo bañ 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 bukki waxal ko xeeñam ak mën a rëbbam. Balla Gaye dafa xasaw ci làmb te dafa mën a rëbb, te lu mu yóotu moo ko moom, dama ko koy waxal. Parce que su ma mag la tey, su ma bëggee làmb travers à Balla Gaye 2 ak Bathie Seras ak Sakka Dior, yee dama koy wax. Mais kenn du Balla Gaye 2, Yàlla na ko sunu borom defal jàmm, xam nga.
Mais keroog lamb ji ñoo ko seetaanandoo. Biñ toogee nii nee nga ma ni tey bu Modou Lo daanee Ama Baldé dina ma bett, parce que Modou Lo dafa indi woon li mu daan indi xëy na.
Parce que noonu la demee, parce que boo xoolee Modou Lo, boo gisee Modou Lo tribune am feesul. Modou Lo ba muy génn këram ñu bëri dañ ne kii moo day dem joxe ji couronne bi, kii dafa pare ca làmb. Ma taxaw kenn waxuma. Am na benn mara boobu di joteeg fan yi ay ñoom Pokola ak yooyu, nu mu tuddati, Saa Touba. Woo Modou Lo di ko jox gàllaaj pour mu sangu, Modou Lo bañ.
Looloo tax ma ne la tey Modou Lo bu amee ndam dina ma jaaxal trop. Parce que dama gis loolu quoi, ma ne non, Modou Lo mi li nit ñi wax dëgg la. Ndakate esprit bi Mbaye Diop Safara di demee lay demee wagala.
Waaw.
Waaw, day affiché indien mais kaboy lay joué. Waaw, ñoom ñëpp nag suñuy grand lañ, suñuy papa lañ. Mais dafa di ne bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, mais des fois sax ñu yéeyante. Voilà, parce que
Noo gisee Ama Baldé ak coowul jamono yi, coowul Pikine li jamono yi?
loolu ñoom la ci seen biir. Man Pikine Ama rek laa fay topp. Parce que daf may woo téléphone ñuy déggante, mu may conseiller di ma nemmeeku. Est-ce que xam nga ne Mohamed, lu ma mën a am ci suma àdduna bëreeg Boy Niang 2 moom ko gënal.
Boy Niang numéro 2.
Boy Niang su ma lafañoon ñaanu ma ko Yàlla di jégaluwaat si kàddu bi, ñu fëgg ma ne ma sa combat ak Boy Niang la ñuy démarche, damay bërët laay def jug taxaw te damay bëreeg moom.
Mais lu waral loolu?
Parce que
Xanaa li fi def la. Waaw.
mooy li ma lay wax, Balla Gaye foofu laa ko meree. Balla Gaye ni Boy Niang def Géejawaay, fi Boy Niang tàmbalee au sommet, mu njëkkantal ba au sommet, waroon def lu neen lu dul ñoddanteeg Balla Gaye ay xarit, bay ñoddanteeg Boy Niang ay doomu yaay. Te xam nga lu tax làmbu fair play la. Ñaari adversaires yi duy ay ennemi, ay adversaire lañ, bu jeexee jeex na. Mais man dama gis lu ma métti ci combat Balla Gaye ak Boy Niang. Ay maire yu taxaw, ay mag di yàq Balla Gaye lu ñaaw, di saaga. Seetaan nga loolu, du benn du ñaar. Ma gis loolu mu métti ma trop. Ay jigéen dem ba taxaw di saaga Balla Gaye travers les sites internet, adduna yëpp di ko suivre. Boy Niang daan Balla Gaye saaga ko, Balla Gaye di ko ñaan loxo yëkkatiwu ko.
Mooy loolu sa saaga la loolu.
Waaw bien, waa yow Mohamed, ñun xalaat ñun ñuy bëree làmb li ciy xew lépp dañ koy wax. Mohamed, gis nga xam lu gën a sedd ci làmb, nit bëree yow daan la dóor la, mais saaga bu ñaaw bu ne adversaire dinañ la ko saaga buñ la daanee. Mais man du ma géem loolu, parce que man loolu dawul suma yaram, parce que lu ma bëggul nit def ma ko, du ma ko def nit. Balla Gaye defuma dara, jotewuñ dara man ak moom. Balla Gaye boo xoolee kombaam, chaque kombaam damay ñëw ambiance ko stade, chaque signature am damay ñëw bégeel ko, ambiance ko signature am ba mu neex. Mais Balla Gaye ci loolu rek laa ko meree. Balla Gaye waroon na ñu danteeg discipline ku ne ba mu des Boy Niang. Mun naa ne la làmb ji ba mu daj, su ma sañoon Boy Niang li des ci carrière am nii ku mu bëreel daf koy daan. Ndax Boy Niang ni mu def Géejawaay, xoolal damaa def Boy Niang daf ma jooyloo fu ne, te rongoñ yooyu noonu biir na ma ne sunu borom bu ma mayee kattan ma toog ci làmb dinaa ko fay. Parce que xol laay waxee, te dama yàgg a julli di ñaan Yàlla sunu borom. Bu dee benn ndam laa dese ci làmb, Yàlla na ma ko sunu borom jagleel suma digganteeg Boy Niang.
Boo ñaaree mere nga ko fi mu ne.
Trop. Man Pikine laa yoroo, Pikine laa màggee, Pikine laa fowee. Mais Boy Niang dafa dama gis nu mu def Géejawaay, mu métti ma trop. Waaw, di ko ñaanal Yàlla nag, parce que waaw, gis nga nit yéene néeg la, te li nga yéene nit ki lu baax séntu ko ci sa bopp. Mais gis nga làmb matière de business la, y a pas de sentiment. Ku ma ci mën a rey rey ma, te ku ma ci jekk su ma la mënee rey dama lay rey. Waaw, dóorante du jàmm.
Jaaral foofu nga tëjaale. Waaw.
Nit dang nit yéene la kurpeñ jëmale ci sa kanam, daa bëgg nga jaal baa bëgg, daa bëgg nga gumba. Nañ waxante dëgg. Ba tax na travers làmb jàmm amu ci de. Lu leer laa lay wax, te ku yaakaar ne jàmm ngi ci ndax nga sa bopp, ndax di nga bëri nit daan ko sax àgg sa kër doo reer, fonde ngay naan wala ruy, te ñaar ak ñett duñ ko xam. Moo tax mbëru làmb kenn fayu ko. Waaw, nañu gars yi sàmmatal suñu làmb ji, ubbil ñu suñu làmb ji. Suñu ministre bu bees bi Lat Diop, gëm naa ne bu toogee bu xalaatee xelam làmb dina ubbeeku.
Incha allah.
Parce que ñun dañoo war di tukki, di yéeg avion, di waajal suñu bopp. Parce que gis nga Mohamed, nit su jàngee cinq classes nga voyage yi cinq pays, yaa koy ëpp xam-xam. Ndax li ngay gis ak li ngay jànkonteel, moom fekk ko ci moom benn classe lay toog, ñi muy gisanteel lay gisanteel ba at bi jeex, benn tableau bi muy janool lay janool ba at bi jeex.
Yow yaa ngi dugg, ñu ngi lay contrôler, yaa ngi gis loo mës a gis, yaa ngi lakkanteeg ñoo mës a lakkanteel, yaa ngi dégg làkk yu mës a dugg ci sa nopp. Dafa am leneen lu mu lay def, dafa am beneen niveau bu mu lay yóbbu. Mohamed, maa ngi santaat Yàlla.
Waaw, bëgg ci yow, lan ngay tàggatoo?
Xam nga, waaw, di ñaaxaat ndaw ñi rek, na ku nekk xam luy waree fam rek def ko. Bu kenn xaar kenn. Mohamed, ku nekk ci yoon rek a neex a yóbbaale, mais ku départagul xamuñu ban heure ngay ñëw. Ku taxaw di la xaar bu tàddalee boppam moo ko teg boppam. Yee na gars yi delloo siwaat xel yi, yërëmaat ndaw ñi, delloo ndaw yi li ñu moom. Te suñu Sénégal bi ñu wax ñu li ci ne ak li muy liggéey. Mohamed, ñu mën a xam lan la, ku ci nekk mën cee gis boppam. Ndax Mohamed, man bi ma juddoo jëmi ci suma ndey ak sama baay ba léegi, suma papa moo may dundal, sama papa mooy fay courant, suma papa mooy fay location, suma papa mooy fay ndox, jàngu xale yi, fourniture yi, argent de poche xale bi, transport xale bi. Loolu dafa métti. État amul dara lum lay dimbalee. Ñun suñu papa yi boo gisee ñu xobi daas nii, Mohamed, coono rek moo leen ko yóbbee. Mohamed, xoolal màggatub tubaab, da nga koy gis day nekk ak plein forme am, xel mu dal ak soutenir bu ko PM di ko soutenir, di ko encadrer, moo leen may hygiène boobu. Mohamed, ñun tubaab ñoo ko gën a wér, ñoo ko puissant, ñoo ko war a gën, waroon a gën a gudd fan, ndax peau noire lañ yor, der bu nuur. Ñun ay black lañ. Mais boo gisee nit ku ñuul lu tax muy gaaw a wàcc, dee yomb ko. Suñu hygiène baaxul, suñu dund baaxul, te état contrôlé wul régime bi africain yi, sénégalais yi di régime. Ñun lekk bu ne la ñuy gis. Léeg-léeg nga toog ci internet wala nga dugg ci YouTube bi gis lekk yi nu ñu koy liggéeyee, nga xam ne nit ndeysaan dañuy dund rek ndax bëgg biir am dara, mais li ñuy lekk lépp baaxul si ñun. Mohamed, xam nga man lan moo ma gën a noppal? Sama waa kër, suñu waa kër xam nañ ko. Man su ma dund dafa yomb, man fruit rek laay lekk. Damay toggal sama bopp fonde, damay defaral sama bopp xam sax yooyu laay coob ngir mën a des ak suma wér-gu-yaram, parce que cholestérol bi mi ngi rey doomu aadama yi, ceeb bu bon bi, bouillon yu bon yi. Mohamed, Sénégal li fi nekk lépp kenn du ko wax. Góor ñu teel a wàcc nii yëpp liggéeyu nasaraan la, parce que puissant bi ñu sunu borom bay jur gi ñuy jur neexu leen. Mais nañ ko kalaame Yàlla, sunu borom moo ñu jagle loolu. Mais pourquoi ñu ñuy sàkkal ay loo xamante ne nii daf lay indil ay problème ngir wàññi sa doole, wàññi sa wér-gu-yaram, ngay tëdd di feebar. Te Sénégal amul feebar faju, état jëriñu ñu dara. Mohamed, gis nga yow ndaw gi sax mun nga feebar di ko sooxaale, mais jugul mag. Mohamed, da ngay dugg hôpital feebar, première taxe mooy dañ lay facturer, boo yorul kenn du la xool. Ban Sénégal lañ nekk? Ban pays lañ nekk?
Temps bi jeex na ñu
Ban dund la ñuy dund? Mohamed, lii man li ma war a wax yëpp mënu ma koo wax, mais waaw, na gaa yërëmante, mayante loxo, ku nekk nga mënal defal ko te Yàlla tax. Sunu borom gëmul nelawul, te it du seetaan lu rafet. Sunu borom loo defal nit ki ci lu baax te Yàlla tax, sunu borom daf la koy fay balaa jant bee fenk. Waaw, ñu santaat Yàlla, julli Seydina Mohamed, di ñaan Yàlla musal ñu ci cat ak làmmiñ ak bët bu aay, dàqal ñu seytaane ak lépp lu ñu ragal. Ku nekk liy sa mëbët ci sa xol, ci say waajur, ci lu rafet, Yàlla na ko sunu borom sottal. Yàlla bu sunu borom tas yaakaar ca kaw ca kanam ci lu baax, yàgg wér ak xéewal. Di ko ñaanal képp mboolem jullit. Peace and love.